Ngeen jëf, salaamaaleykum, nuyuwaat nañ leen, siyaar leen bu baax a baax a baax. Nuyu nañ waa Fass Mbao, nuyu Mandela, nuyu Tali Maam Jaara. Tey moom damay jël nuyoo bi jox ko Boy Sadio, mu daal di ma koy séddaleel ñëpp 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 ñëpp. Ñu ngi jëm nag ci bis bu rëy, muy le 19 mars, grand combat bi war a dox ci diggante Thiatou Yoff ak ki nga xamante ne mooy Tyson 2. Combat boobu maa ngi ko tuddee le combat des gladiateurs. Waaye nag beneen combat da cee am ci biir, muy ki nga xamante ne mooy Boy Mar ak ki nga xamante ne muy Jéeri Ngoone. Nee naa lamb ji ñaari géwal da cee daje keroog lamb ja fecc yu neex dinañ ca am. Ah, bu géwél yi naawee côté bee, géwél yi naaw côté bee. Waaye nag dañ ciy ànd ak ki nga xamante ne muy Sidi Jaxate, borom kaba yéeri. Kenn du moom, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, di ko wax yaa ngi dugg ci fi nga xamante ne mooy Dakar, dugg see bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin, ba nga tëgg ay yeneen yeneen journée. Gis nañ sponsor yi nga xamante ne ñoo la accompagner, di wax yeneen sponsor ñëw leen ngeen accompagner ko, waaye duñ fàtte ki nga xamante ne mooy Pape Mbaye bu baax a baax a baax, toujours derrière Sidi Jaxate. Waaye Modou Fall tam kenn du moom. Ay ca mbër mi, nuyu naa la.
Waaw Modou, fay naa la lu bare bare bare, di leen nuyu yéen. Yéen moom Yàlla dafa def ni man ak yéen ay séddoo leen ci benn côté, ndax mu ngi rafet chaque jour su ma duggee ay saat mu rafet. Kon tamit dama leen di sant di leen gërëm. Tey ku nekk gis nga ni dëkk bi xatee, mais da ngeen a jaayante yow, loolu dama leen ci sant di leen gërëm. Waa Fass Mbao tamit damay dellu di leen sant rek. Mais wax dëgg fa Yàlla desee leen tuñ ma dara, surtout booy yi. Man waxuma mag de, booy yi laay wax. 3 jours ñu ngi fii nii di simb, mag ñi di si jàpp, ndaw ñi di si jàpp. Mais kon tey jii bu ñu demee ba toll fii nii ba nit ñi taxaw di wax, yéen ñi ñëw di ñu jël, am ngeen ci part. Bu leen neexoon bu ñu leen woowee doo leen ñëw. Kon maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen bëgg lu bëree bëri waaw.
Mais ñi ko jëm ci bis bu rëy, ndax ku ne xam ne demoon nga arène nationale, nga jële fi lu naqare loolu nga ñëw. Boo xoolee dafa mel ni gaynde mer la fanaanoo, nga war a daje Jéeri Ngoone. Jéeri Ngoone jóge fi nga xamante ne mooy Thiès, nee na bii mooy combat déclenchement am, te nee na ci yow la ko war a jaarale, ndax dafa am ñu mu teg ci bëtam sax du yow, yow jaar jàll rek la ko def. Sa digganteeg Jéeri Ngoone lan la?
Jéeri li ma koy wax xam nga lan la, benn dong moo fa am fi mu toll nii, ñaari ndamay dugg benn ay génn. Yàlla na ma ko Yàlla may. Weer bi li muy rëy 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 rëy, boo ko xoolee benn biddiw nga fay gis. Bu laamu jaay Yàlla naa nekk benn biddiw boobu.
Fan nga teg ne fan nga teg loolu yow? Fan nga teg loolu?
Ndax damay fayaale bor, te sama doom nday booy saayo dafa jóge si combat perte ko. Petit Tigre sama turandoo papa jóge si combat perte ko. Kon école de les Tigres te mu ngi doog a taxaw. Tapha Gueye 2 ñëw, ñaa bu ndaw daan ko. Loolu kenn du ko ci wax dara, ndax combat daa sauvé combat. Kon tey jii man tamit am na foo xamante ne war naa fa mun a taxawee écurie bi. Sigil ñi nga xamante ne ñooy suñuy kët, di Mbay Babacar, di Jam, di Ousmane ak Tapha Gueye 2 moom nga xam ne tudd naa ko. War a fay kii bor, ndax sama seex la, sama lépp la, mu am defet. Kon tey su ma amee ndam day fàtte bosom, lu muy metti metti ak lépp dina ko fàtte.
Mais Boy Mar, ma gis ñi fi lim yëpp, mbaa doo dem ba arène nationale nga bëre pression boobu noonu, ndax li nga fi lim nii yëpp yëpp yëpp, est-ce que pression boobu noonu doo ko bëree keroog yaa Jéeri Ngoone?
Non, pression moom mënul nekk si man. Wër na Serigne Touba. Ñun bañ na ko ba gang fuu la ñu doon wax si koñ bi. Dëkk bi ñoo fi gënoon nekk ay dof, balaa ñu daan tëgg fajar day jot. Nooyoo màgg rek nii rek sippi nii toog. Xanaa yebu ma ay Fallou ak ay Lat ak ay Xaadim Sekk mi nga xam te ni day jàpp si man bu baax a baax. Booy nelawatuñ.
Laat ngam day toog weer ñoom ñoo liggéey ñaari weer.
Billaay wallaay wa taalaay, man awma lu may xalaat si làmb. Xam lan laay xalaat? Booy nan dem si jàmm, ñëw si jàmm. Biir géew amul lu ma si xalaat. Jéeri lan laa koy calculer? Daa ëpp doole booy Sadio. Te ñu ngi sama ginnaaw di ma may contact chaque jour. Kon am na loo xamante ni
xool naa ko keroog de, am na doole de.
Jéeri loo ko xool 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 mënumaa ëpp doole. Man ñuy liggéey si yàpp di dund bu baax a baax, feer bi bu dëgër këj. Su ma yeewoo dagg kilo teg lekk ba suur, damaa mën a yem ak jéeri. Fii nii rek kër gi rek jéeg day togg ba mu neex teg fii, loxo laay jël. Nga may wax yooyu ki na jóobang si kaw. Boo xefee léegi reer bi fekk la fi.
Mais mën nañoo xaar samp jaaga xeex bu metti sa digganteeg Jéeri Ngoone.
Jéeri nee naa la déggoo li ma la wax. Xam nga làmb mbër bu ndaw dañ ko wàññi 5 minutes la. Bu bëggee première yi nañ ko xeex. Man maa ngi nii taxaw Looloo neex nag.
di ngeen xeex 5 minutes.
Jéeri na samp jaaga. Mu xam ne man dama daan nekk xale di xeex kenn fayu ma. Su ma demee bay xeex ñu may fay. Jéeri na préparé waaw.
Balaa maa ñëwaat ci yow Boy Sadio, nuyu naa la.
Waaw Matu, maa lay fay.
Baa yaa ngi ci jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw. Nan ngeen dundee làmb ji ak jàppale bi, ndax ñëw ñu ngi leen di jàppale jàppale bu ko war?
Waaw, di dolli santaat Yàlla rek, di julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, ñaanal sama papa Yàlla yërëm ko, di nuyu sama yaay, sama sëriñ, sama wasila, moom mi nga xam ne ci moom laa jébalu, di ko ñaanal jàmm. Waaw, di ñaanal yaay Boy Maar Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Di ñaanal tamit mère Cécile, jabaru père Cheikh Mbaye, nga xam nga ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko. Ñooñu ay mag lañu woon yoo xam ne ni dañoo bokkoon si ñun, daan fekkee suñuy bis di ñu ñaanal. Waaw, di nuyu suñu maam mère xaar, di nuyu àdduna yëpp, di nuyu sama waa dëkk waa Sadio. Waaw, di nuyu waa Fass Mbao yëpp. Di wax ne ñun mbëru Fass Mbao yi dañoo manqué jàppale. Ñun mbëru Fass Mbao yi.
Dañu manqué jàppale te dañu soxla ku ñu jàppale. Te jàppale bi ñu soxla, soxla wuñ ko pour suñu poos. Lenn rek lañ soxla ñu siy jàppale ci combat, mooy ay ticket ak ay car, ay billets ak ay car dong la ñu soxla. Fass Mbao, grand frère yi fi nekk, mag ñi fi nekk, kenn ku nekk boo amoon combat mu jëndal la ñaari billet, ah mën nañ ko, ñaari billet 4000 francs nga may ko mbër bi, loolu jàppale la. Benn billet bu 2000 francs nga jënd ko may ko mbër bi, loolu jàppale la. Jàppale nekkul 100 000 wala 500 000 wala 1 million mooy jàppale mbër mi.
Couleur Fass Mbao ngeen di tiitaroo sax.
Te ñun ay doomu Fass Mbao lañ. Fass Mbao boo ko waxee nag da ngay tudd cité Mandela, Darou Salam 2, cité Institut Pasteur, cité Aline Sow, surtout sama waa koñ Darou Salaam 2. Na ñëpp génn ci combat Boy Maar bi, ñoo xam ne lépp Fass Mbao la. Xam nga tey boo xoolee sama combat man bu ma jugee, gars yi ni ñuy jugee, xam nga Boy Maar bu jugee nga gis waa Las Palmas jug Géejawaay, kenn du fa des, waa Touba. Booy dañuy dawal seen jakartaay ñëw fanaan si. Mais am na boo yoo xam ne am nañ luñ jëndee essence, mais amuñu luñ jëndee billet. Nañu gars yi jàppale ñun jeunesse su Fass Mbao, ñun mbëru Fass Mbao yi. Ñun soxlawuñu ku ñu may dara ñu def suñu poos. Lenn rek lañu soxla, ku ñu may ay billet. Bolok seerul, 200 000, ñaari nit mën nañ koo jënd. Bolok seerul, nañ ciy jàpp. Ñun dañ koy yalwaan te Yàlla rek tax ñu ñuy jàppale ngir Yàlla war a suuli ci ay billet ak ay car. Da ngay dem ba stade indi ay 6 car 7, booy taxaw ci bunt bi duñ dugg ndax ñàkk ticket. Barki Seydina Muhammad. Te daf maa dal sama combat bu mujj bii. Grand combat laa bëre, duy stade bi ba mu fees, teewul li ma bàyyi si biti moo ëpp li ne si biir. Xam nga loolu dafa metti. Ngir Yàlla waa Fass Mbao yi, mag ñi fi ne, grand Pape Gueye, sama yaay Margot Dia, mention spéciale, amuñu sa fay. Xam nga Zal Ndiir, grand Zal Ndiir, amuñu fayam, kooku moom kenn la si ñun. Xam nga ak yeneen grand yeeg ñeneen ñeeg ñeneen ñi fi ne, grand Omar Ndour, ñoom Jéelaani Siri Mbaye, xam nga ñoom Fallou Canal, Sanu Mbay mii toog, ñoom Papa La Dior, ñoom ñëpp na ci gars yi jàpp, jëndal ñu ay benn benn billet, ay grand Doro. Xam nga ngir Yàlla war a suuli, dañ leen ko ñaan, jëndal leen booy ay billet ñu dem stade.
Ay ci jaajëf.
Waaw, ñu ngi jégalu nag ci kàddu yi. Waxuñu ko tamit pour kenn mere ñu wala dara, dañ koy wax pour que ñu ñuy jàppale, parce que làmb mbër bu ndaw dafa métti.
Non, da ngaa war sax sa seex la.
Te Boy Maar mii dafa sonn ci combat am bii. Barki Seydina, sama xol a ñu tooy sax, comme làmb dafa métti.
Ay ci jaajëf.
Non, kooku moom sama seex la, moom bu waxee rek daa wax. Xam nga tey jii nii nit boo nekkee si gox nga seex ak ñëpp jàmm, tey jii mën nga ne yow am nga lépp. Man du ma dox mbedd Fass Mbao ba kenn jéppi na ma wala accum. Aw ma kenn affinité xaar ma Yàlla boo xamante nii da ngay jaar nii ma jaar nii. Amaana man maa gis ni sax nëbbatu, mais nit du ma gis tey jii nii di ma nëbbatu. Kon tey jii nii lépp dama koy sante sama waajur, di ko ñaanal fa mu tëdd gënal ko fa mu jóge.
Amiin.
Tey dama ne woon du ma ko tudd, ndax su ma ko tuddee leneen mooy ñëw si man.
Waaw, de bu ko tudd, bugguma sax nga tudd ko, bu ko tuddee émission bi day yàqu.
Boobu ba léegi bëgguma sax dugg si moom, mais tey waa loolu dara.
Bu ko tudd waaye.
Tey jii jël naa lépp jox ko sama maam ji si kër ga. Billaahi bi combat bi taxawee ba léegi lekkul normal, ndekkeem fa nga koy fekk, léppam fa nga koy fekk. Soo waxee mu ne la ah yéen a dugg si làmb. Kon nag Yàlla nañu si Yàlla defal jàmm ba li nga xamante ni séentu nañ ko si ñu am ko. Mbay li mu wax nag mooy dëgg de. Ñun ci kàmb gi ñu nekk nii amuñ jàppale de. Daa am ñoo xamante ni dañuy volontaire di ñu defal, te li ñuy defal mënuñu ko. Sanu mi sama mag la, ñoo bokk benn baay, day liggéey palaasam la tëj. Keneen ak keneen waxi nopp. Yaa ngi koy wax léegi-léegi si lat kii tailleur la Fallou mi. Billaahi bi combat bi taxawee ba léegi demul, est-ce que puso laal na ko puso pour ñaw.
Nee na ko nag mu bàyyi di dem stade di xeex.
Waa tolluwaay la nag, mais day xol bi mooy yëngu, mais loolu léegi yeewu na si, loolu léegi loolu yeewu na si waaw. Mais tey jii dafa wax lu am solo sànq. Samay doomu baay ñoo nekk Touba ak samay papa ak samay lépp, ay Seex Kaala, ay Fallou Ñing. Wallaahi làmb bu amee ñoom ñooy gën a sonn sax ñu nekk fii. Kuy dawal ay Jakarta ñëw ba Dakar, xam nga ni kooku da nga koy ñaanal jàmm, mu yegg si jàmm, ñibbi si jàmm. Sama mbokk yi nekk Jurbel waxi noppi. Marché bu bees bi nii nga gis, sama famille yëpp fa lañ nekk, sama rakk yaay fa la nekk. Moom duma ko waxagum dara, damay bàyyi ba Yàlla def jàmm ba ma am ndam toog. Lépp loo xamante ni ñoom ñoo ko moom ñu jël ko. Ku nekk lay jóge foofu ñëw. Mais tey jii nit la comme nit ñëpp, suñu kilifa la comme kilifa yëpp waaw. Mais Yàlla nag moom waxul kenn dara. Lépp loo xamante nii Yàlla mu ngi ñu koy may, Yàlla na gën si ñun. Làmb ji bu ñu Yàlla di may ndam ci kaw Jéeri Junior, war na Serigne Touba Yàlla na gën si ñun. Doo ñaan ci làmb ji kase, da ngay ñaan làmb yi ñëw Yàlla may la si ay ndam ak bii. Bii nag moom di ñëw, Yàlla nekk loo xam te ni dafa gën si ñun, borom bi jox ñu ko ñu doyloo ko xam ni moo gën. Mais na xam ni nag ah
Non, am na combat
nag bu góor, nag bu góor ci biir kër.
Boy Maar naa mën a nuyu adversaire yi nga daan am
Ah.
Waaw waaw.
ak adversaire bi xam uti nañ de, xam nga si loolu
Isa xam ni bii moo gën a neex a bëreel.
si nan.
ci lépp.
Ñeenee damaa jàppoon ni su ma ñëwee damay fiir seen kaw rek jàll. Ku Si nekk am loo wax ma ne la lii bu amee noonu laa lay daanee. Kenn ki ñëw ma ne lii laay def, Yàlla def ma juum. Kii moo gën a neex a bëre.
Ku ko xam-xam ne day xeex, day bëre.
Maag moo ma yam. Su toogee daf maa seetaan télé, man bëgguma sax xool combat am ba xam nan lay mel. Dama laa woo laaj la combat am wala ma woo kii wala keneen, soxlaa ma kaa xam. Kii di dal sama kaw moo ma gënal 100 000 yoon. Kee bu dalee sama kaw moo kii ute nañ. Kon loolu sonalu ma.
Kon seen nañ combat bi nii nga ñëw teg bëri ne la samp jaaga.
Làmba man dama see am cër. Maa ko bëggal sama bopp. Sama kilifa nekkoon ci di sonn ci ay doomu jàmbur. Ma toog loolu noonu nekk si man. Su ma nekkoon génn naa Sénégal de. Ñi ma di bokkal nii xam nañ ko.
Loolu moom dëgg.
Kon maa ngi ci leneen. Mais du ma gis muy sonn ci ay nit ay at ba mu juddoo ba léegi. Amul kenn koo xamante ni nekk nga ci feneen koo xamante ni di nga ko delloo. Man wanu ma ko ñàkk fayda, wanaanu ma ko. Ñii ma dëkkal xam nañ ko. Su ma wàccee lu mu metti metti metti, 4 heures laay génn si kër gi, 19 heures laay dugg buntu kër gi, du ma ko génnaat. Muy fu mu munti doon nag. Mun na wax ba ma génnaat si mbedd. Kon kooku boo amee kilifa gu mel noonu nga dugg si làmb, ñëpp jox ko cër. Yéen sama papa boo leen duggee si làmb sax yéen day mel ni yéen moo leen jógee, ñoom ñoo bokk benn kër.
Loolu moom am na.
Waaw, kon am na loo xamante nii dama ko war a veey. Muy sonn si ay doomu jàmbur. Te man jàpp naa ne man lépp loo xamante nii waroon na ko am si làmb, Yàlla naa ko fay.
Combat bi nii xam nga boo daanee fi mu la jëmee.
Làmb ji fi mu may yóbbu man ni ma ko xamee, yow est-ce que xamee nga ko noonu Idi? Billaahi walaay mooy sama quatrième combat te xam naa li ma ci.
Dañ ne doomu mbër yi, doomu mbër yi dañ leen di utal yoon te ba tey gisuñu fu ñu utalee Boy Maar yoon.
Waaw. Man utaluñ ma yoon. Yow fekk naa la CNG, kii fekk naa ko fa. Wallaahi azim ñoo xamante nii suñ ma magul maguma leen. Lan lañ wax? Kii du suñ moroom, moo ñu mag te man ak ñoom ay moroom lan. Man nan laa toll? Kii moo topp si man. Samay mag man ki ci ki ma topp ma njaay 86 la. Kon man ñoom bu ñu taxawee ne man maa leen mag, man may 94, kon ñoom lu ñuy wax amul. Man awma mbër ku may utal yoon man si laam. Sama jom ak sama ngëm-ngëm laay demee. Te dafa am ñoo xamante ni ñoom laay bëreel si làmb ji. Sama kët si benn rek laay wax, ñaar wala ñaar, mën naa ne ñaar sax, muy jam ak usine Ousmane. Loolu moom bu yeboo nga xam ni dama koy def. Waaw, ba pare may ko sama yaay si suñ mbaay mi nga xamante ni dafay jóge bu si Yàlla àndee. Boo xoolee sama ba drapeau bi moo nekk si wet, mooy yaayu jaay de Zolion yaayam. Jamono yële la wàññeeku yàggul. Te daf ñoo doomoo woon, Seydina xam na ko bu baax a baax. Waaw, ñu koy ñaanal fa mu tëdd, Yàlla na ko gënal fa mu jóge. Yéen ñi nga xamante ni nag yéen a ñoo jël si ma nii, war na Serigne Touba damaa nam ñu toog nii si télé nii, may toog ñu naan ma doog nii wala Maam Jaara wala Seydina wala keneen, ñu toog di ko seetaan, loolu suñu fierté la. Kii bi ñuy topp si mbapat di ñu foto Seydina, billaay wallaay boobu ñoo nekkoon yàqatu làmb yi, idi mii xam na si dara. Bu ma fit mii tey si ginnaaw lay toog, su làmb baaxul rek mu ne acca na yàqu, ñun ñëpp ñu yàq làmb ji. Kon tey nag làmb moo nu jaral, làmb ci lañ nekk. Te dëkk bii ñu nekk nag isa xam ne làmb la ñuy dund de. Kii bu jugoon tuus njug nga ne moom la, bu jugoon bëre nga ne moom la. Mais sens dafa am si làmb ak tamit lu borom bi nangu. Xamuñu kan mooy weeri fii. War na Serigne Touba suñu école boo fa ñëwoon di nga fa fekk ñoo xam ne da nga naan ñii lu tax duñ leen bëriloo, mais suñu borom mooy jël ay cër di ko teg. Li nga gis fii nii tey du dara. Ñun dañoo bokk ndey bokk baay, amul mag amul ndaw. Suñu kër yéen ñëw ngeen fa, boo fa ñëwee loo fay fekk?
Kër ngéwél la.
Xamoo kan ak kan moo fi dëkk ak te bu timis jotee ngay xam gee, ngay xam après ñan ñoo fi dëkk ak ñan ñoo fi dëkkul. Kon loolu yëpp dañ ciy sant Yàlla di dolli sant.
Boy Maar, en tant que boy Fass Mbao, ba waxee ngeen ne ñoo moom làmb ji, waa ji noonu lay doxee.
Waaw.
Jàpp na ne ku taxaw ci kanamam moo la mën.
Waaw. Waaw.
Yéen ñëpp noonu ngeen koy dundee.
Waaw.
Mais excès de confiance bi ngay faral di bëre, ku ñu la jox nga ne diw maa ko mën, xajal ma ma jàll. Est-ce que loolu la fois passée sa diggante Boy Diouf daf la jouer un vilain tour? Nga jàpp ne yaa mën waa ji, xajal ma ma jàll, moom nga ñëwoon bëre. Est-ce que loolu tamit boo ko indiwee cette fois-ci, est-ce que du la jouer beneen vilain tour? Est-ce que laajul instant bi ngay naxante tactique tempo tempo ba jekku sa morom daan ko ne ko maa la mën?
Xam nga tey jii nii si côté boobu yow boo si waxee ñun buñ taxawee ne nit ñoo la mun, ñun dañoo biir ñun bi ñuy foo ci mbapat di topp ay usubanne boobu ay xale lan mbapat tar.
Waaw, 2004 2005.
Siteu bi muy bëree que Papa Dia fii nii war na Serigne Touba ñëpp firi ay lu waay yor yat ak lépp.
Papa.
Ñu ne leen ba xam da ngeen di bëri taal ay torche 33 10 laa yoroon si ñu taal torche si laa bokk. Pape Gueye mii tey ñuy daw nii muy sunu monsieur le maire ñuy wax ak moom pour mu jënd ticket dafa jekk saay rocc ma ne ma nañ dem kaw Njaay Rose bi yéeg fa toog seetaan làmb ji. Ñu ne Papa Dia xam pare nga pour bëre, mu ne pare naa. Kon yooyu noonu boo ko yàggee gis si mbapat, ñun kase ñoo amoon fitu génn dem bëre ji goxu jàmbur, mais koo tëggal ne ko ñëwal Fass danaan la dew ma.
Mais tey fukk jeunesse day am.
Amadou Camara Papa Dia.
Mu ngi noonu.
Ko fàtte.
Lu bari de ces jeux.
Billaahi wallaahi.
Seydou Diola bi muy bëree fii gars yi lu bari de ces jeux. Mais tey jii nii boo taxawee nga gis yooyu yëpp ci làmb, nga ñëw entraînement di dalanteeg ñoo xamante ni mooy loolu. Des fois yëfu xale day ñëw si làmb, mais làmb léegi amatul xale, amatul po. Po la nag, mais ku daanu da ngay rus.
Léegi seen grand yi échoué ci làmb.
Waaw.
Tudd nga fi Seydou Diola. Dañ ne woon day téye làmb mu échoué. Tudd nga fi Amadou Camara. Dañ ne woon day téye làmb mu échoué.
Loolu dafa am.
Tudd nga fi Oussou Bane. Dañ ne woon day téye làmb mu échoué.
Dëgg la.
Yéen ngeen nekk new generation bi. Su ma ne new generation mooy yow Boy Mar, Boy Sadio,
Dia 2, Papis Junior, Ñoom ñëpp.
Dia numéro 2, ainsi de suite. Waaw, yéen yéenay new generation bi. Léegi seen grand yi leen gàllankoor bañ échoué. Man dama jàpp ne seen grand yi ñoo leen gënoon a garaaw. Man moom ay Amadou Camara fi, ay Oussou Bane, ñooñu seen mbapat daf ma jaraloon lu ne. Mais fi ñu jaar ba échoué, est-ce que yéen tiré ngeen leçon yi? Ba ngeen war a teg seen feneen réussir dans la lutte.
Yow xam nga Xam nga tey ñun dañoo am loo xamante ni dafa jafe.
Muy lan?
Ñun dañoo nekk ci gox. Bosco Sow dañoo jege.
Tout près.
Ah, tey jii am na ñu fa nekk ñu bari ñoo xamante ni rëm fan la nekk.
Rëm mi ngi yëmbal mbooloo.
Chaque jour mu ngi entraînement di ma may contact ndax dëkk. Te tey jii École de lutte les Tigres tey suñu Yàlla defaloon jàmm tey jii ñuy bëre di daan kii Lamsaar la nekk.
Mbooloo mi ngi tout près. Waaw.
Su ko neexoon làmbam wala CNG bu ñu xamoon ni ñun bokkuñu écurie duñ dugg ci biir làmb. Mais tey loolu yëpp boo ko amee li nga wax nga gis ko. Kon boo feewee si ñun suñu biir rek déggoo boobu bu amee rek ñooñu dinañ ñu yee.
Déggoo bi am na.
Déggoo boobu 100%.
Bu baax.
Bu 100%.
Am na.
Paate dañuy am làmb sax mu yabal ay nitam ñëw may ñu contact. Mention spéciale.
Yàlla sutural.
Waaw, te tey jii am na loo xamante nii si dëkk la doo ko wax ndax làmb dafa yéeme. Xamoo ëllëg nan lay demee. Nit mun na nekk igir paate tey ëllëg mu dem feneen. Ñu yéen ñaar ngeen jot.
Nay rafet rek.
Nu muy demee. Waaw, mbër nag moom moo nekk mbër. Mbër tur la rek.
Est-ce que école de les Tigres da ngeen ko taxawalaat fa woon la woon bi fi Père Mbaye Guèye di nekk? Est-ce que école bi da ngeen ko taxawalaat fas yéene dundalaat ko?
Seydina Isa xam ne dama laa yéex a woo si làmb ji pour nga ñëw école de les Tigres seetaan si ñëw jël interview entraînement. Soo ñëwoon ngay xam. Ndax tey jii kilifa yi nga xamante nii ñoo ko waroon ñag ñëpp. Tafa Gueye 2 bi mu solee ay dàllam ku si nekk mu wax ak yow. Xam ni moo nu gën a jege. Dafa ñëw. Te buñ nekkee si dëkk nag ñuy ay ndaw. Ku nekk si dëkk bi rek da nga war a jàppale ndaw ñi.
Normalement.
Kon tey jii ñoom jàppale nañ ñu. Mbay Saaxo ci école bi la nekk da ci jàpp ban jot ci école bi. Directeur bi tamit sunu papa la, sunu lépp la. Waaw, metti woon na lool pour ñu jot si. Ban nee école yi bu fi kenn entraîné lañ.
Jotaat si.
Waaw, jotaat bi ñu jotaat nii. Metti woon na lool pour ñu jotaat si. Mais comme que jot nañ si. Ñaanal leen ñu rek yéen suñuy mag ngeen, suñu lépp ngeen.
Yàlla suturaal.
Déggoo surtout loolu. Ku nekk bu xoolee sa morom gis sa bopp rek. Juumte du am. Ñun ay Baay Faal lan. Man seet naa billaay wallaay su ma la yéenewul jaam. Su ma la yéenewul jaam. Wallaay lazim Yàlla na jiitu si man. Man ku may xool ku nekk damay gis sama bopp si yow. Man noonu laay dundee. Li des nag moom mu ngi si loxoy borom bi.
Noonu fa demee. Matu tëjal, matu tëjal.
Waaw.
Ay ci tàggatoo.
Waaw, tàggatoo moom daa mel ni woote waat la.
Waaw, woote waatal.
Tàggatoo bi woote waat la. Waa Touba, waa Mbour. Waaw jeeg. Yow yaay borom seex yi ci kër gi. Sama jabar jooju ay seex la am, ñaanal leen ko ñu am ndey am baay ba dund ba ca kanam a kanam. Jeeg. Yow li Maa lay invité ak jàmm.
Day def émission ñu ngi lay tudd nii.
Wër na Yàlla. Tàggatoo bi moom xam nga lan la. Yéen fi ngeen jëm dafa sori. Te tey tamit da ngeen a ñëw pour jaayante ko pour lépp mat. Maa ngi leen di nuyu di leen delloo nuyu. Tàggatoo bi woote la waat.
Waaw, woote waat.
Sidi Diakhaté dañ ko bëgg a duyal stade bi. Waxuma sax ay notable ngay woo ay Pape Gueye, ay Grand Zandir, ay ñeneen. Mbay da kaa wax sànq. Gannaaw bu ñu may 500 rek booy saa gannaaw bu ñu may 500 sax wàññi na yoon.
Dëgg la.
Waaw, tey booy man dama leen yërëm de. Ay fan a ngi nii ñu ngi simb, buñ paree ku si nekk da ngay dem xamoo ba xam reer na wala reerul. Fi mu toll nii moom lañ lay lekkaraame simb bi day amaat final pour ñu may la ko nga dem ut si ay ticket wala ay oto. Dafa metti. Fass Mbao li fi nar a jóge dem stade dafa bari. Du ñaari kaar du ñetti kaar. Sidi Diakhaté damaa bëgg su ma ko bëreelee ba pare.
Mu joxaat la avance.
Ni mu ne woon comme que doomu Ibra Mbaye da siy bëre. Wër na Yàlla dinaa duy stade bi, dinaa bëri si jom, bëri si fulla. Loolu ngeen ay xalaat ay maag jéeri damaa yow maag kee di jéem a dof doflu. Jéeri na préparé.
Baax na daal.
Xam ni fu loxo jug loxo koy fekk.
Jàmm ci yow.
Waaw.
Jaajëf.
Di sant sunu waa kër.
Jaajëf.
Sama jeeg bi ca kër ga Koddu ak dégén. Kër ga loxo laay dugal, ñoom ñu am problème.
Très bien.
Dañuy am yow xam nga si dara jaar nga fa.
Très bien.
Loxo laay dugal.
Très bien.
Waaw. Ndeyu mi ca fee ca kër ga.
Ndeysaan.
Sunu kilifa nag sunu xalifa xaadim.
Tey jii nii mooy sunu xalifa, mooy sunu mag. Damay jël nuyoo bi teg ko ci loxoom ak sanu ma njaay. Am na yoo xamante nii sax